Yàlla bu baax a baax a baax si mbooloo mi ñu gis fii tey. Ñii ñëpp dañu fas yéene ñëw taxawu imam bi, parce que dañoo gëm ne imam bi dañ ko tooñ. Li ñu teg ci kawam dara taxawu si, dara taxawu si. Ñu ngi jàpp ne bu maandute amee, ñu doxal yoon, dinañ leen libérer ñoom ñëpp, ñu ñibbi seeni kër. Affaire terrorisme, wax naa ko, waxati ko, jubluwaay bi du dara lu dul xeex l'islam. Jubluwaay bi du dara lu dul freiner daawal islamiya mu bañ a tasaaroo ci àddina bi. Ba àddina sosoo ba léegi, mosoo gis benn chrétien bu nu jàpp wala benn juif wala benn bouddhiste ñu ne la terroriste la, amul. Bu doon ab prêtre wala mu bokkoon ci jeneen diine, duñ ko traité noonu. Gis nañ fi ay politiciens yoo xam ne ci parti yi la ñu nekk, ay politiciens yu mag, biñ leen jàppee niñ leen traité. Waaye dégg nañ imam coono yi muy dund ak bundu xataal yi nga xam ne mu ngi koy dund. Loolu yëpp ñu ngi koy naqarlu, di ko joytu ci suñu kanam borom, di wax ne xasbunallahu wa ni'mal wakil, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Jàpp nañ ne incha Allah atte ñaar la rek, ñoom dañuy atte, Yàlla dina leen attewaat. Atte boo gis dinañ ko attewaat. Ñu ngi ñaan nag atte bi tegu ci dëgg, parce que mooy seen ndam. Mais sénégalais yi ak jullit yi, amul benn mbindeef ci àddina bu leen mën a gëmloo ne kii li ñu koy tuumaal am na, parce que amul, dafa set wecc. Tribunal lii, ku ko gis xam ne lii kii ñu jàpp am na fu mu yegg ci xol yi, parce que liggéeykat la, parce que dafa ragal Yàlla, parce que dafa am xam-xam, parce que dafa bëgg réewam. Tey boo demee fële mu dëkk, école publique ba fa nekk ci quartier am, moom moo ko jël may ko gouvernement bi pour ñu ciy jàngal waa réew mi. Donc côté boo gis rek, muy ci économie, muy ci social, muy ci xam-xam, muy ci njub, loxo imam Alioune Ndao ma nga fa. Vraiment kooku mérito na sax lu ëpp mobilisation bi. Waaye ñun nag ay jaami Yàlla lañ, di nangu, di gëm dogalam, xam ne Yàlla du ko bàyyi, Yàlla dina ko aar, Yàlla dina ko défendre.
Gëm nañ Yàlla, Yàlla moo yor ndimbal, ndimbalam lañ yaakaar. Imaam deful dara, nañ ko bàyyi mu ñibbi ci jumaam. Lu ñu leen neex nag nañ ko jugé, waaye lu ñu jugé tey danañ ko jugé ëllëg yowmal xiyaam ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Jugement boobu nag moo gën a wóor, jugement boobu moo gën a wóor, ndax malaaka yi ñoo koy seede. Rapport bu ngeen def ci imaam, malaaka yi def nañ ci yéen rapport, mi ngi ci borom bi tabaraka wa taala. Yowmal xiyaam da ngeen ko layoo. Imaam du nit ku bon, imaam du koy rey nit, imaam sàccul alali jàmbur. Am nañu fi rey ay nit ñu bàyyi leen, am nañu fi def ay milliards ñu bàyyi leen. Imaam yorut milliard, amu ko këram, demal këram, buntu yi ay néegi seng yoo xam ne seeram day daw, ñu daan dafa yor ay milliards.
Kon ku ñu soxla la, du am yambar mu tekkiwul dara ci réew mi, du ab yaafusit mu jëriñul dara ci xeet wi, waaye nit la ko xam ne kii mën na ne ay nelawam sax njëriñ la ci xeet bi bi idnillahi taala. Gis nañ ko ci mën a yaram, nangoo liggéeyam, nangoo sonnam, nangoo góorgóorloom ci jàng ak ci jàngale ak liggéey. Te bariwaane nga dem fa waxtu liggéey dinaa mu nga tool yi, boo ñemewul yoonu tool mun na am doo ko gis. Loolu ñi ko xam xam nañ ko, seet nañ ko ci.
Maa ngi tudd Daouda Seck, maa ngi jógee Kaolack, dëkk Daara Aliou Ndao. Mooy ñëpp li wax rek mooy de toute façon mbir bi ñëpp xam ne nu dara amul ak seen accusation yi, dara amul, c'est pas fondé, dara fondé wu ci. Xanaa kañ dafa dëppoog seen programme, ñoom ñu def li ñuy def, mais dara fondé wu ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa ngi tudd Moustapha Ndaw, di doomu Imam Aliou Ndao. Réaction bi sax mooy bis ñëpp am rek, ànd ak Yàlla rek comme moom ni mu ko defee, parce que tamit lii moom mooy sunnaa Yàlla si kaw suuf. Ñu ko jiitu gënoon ko jaar nañ fi. Moo tax waa jën ko wax: ama fi rasulillahi Yusufa ixwatun kam kaana mahbusan fi zulmi wal ifki fa aqaama jamila sabri fi lxabsi burhatan fa naala bi sabrul jamil ila l mulki. Yonent Yàlla Yusuf tëj nañ ko ay at yu bëree bëree bëri, mais da koo muñ, da koo muñ ngir na lan? Yàlla mi ngi ànd ak way muñ yi. Ba mu fa jógee lu mu am nguur. Ñu ngi séntu nag ñun lu raw loolu. Sénégal incha Allah dana defaroo ci qadiya bi, te loolu amul benn sikk sàkk incha Allah. Bépp musiba boo xam ne ñëw na rek, la budda day dañ. Wa kullu musibatin sa tahunu yawman iza rafaqta dawman zal jalali.
Comme ni ko yonent bi doon defee sallallahu alayhi wa sallam ca njëlbeenul lislaam, kéefër dong la fi fekkoon, ay yéefar la fi fekkoon, da daan jàmmaarloog ñoom, di leen gaaral pas-pasam, di am ci ñoom benn par benn ba am ca lam ca am. Ñun nag tey li yéeme mooy nekkatul yéefar ak jullit, jullit ak jullit. Loolu mooy muskila xutuura bi, muslimun wa muslim, diggante jullit ak jullit. Jullit bi indi loo xam ne maa anzala Allahu biha min sultaan, amul benn pàq aw lay ci sariya. In yattabi'una illa dhann wa ma tahwa al anfus, toppuñ lu dul njortu ak la seen bakkan ya bëgg dong.
Wa laqad jaahum min rabbihim al-huda. Te suñ borom jox ñu lii ñuy tuddee al huda, mooy kitaabullah, laa rayba fii hudan lil muttaqin. Am lil insaani ma tamanna, wala dañ foog ne nit moom nam bëggee mbir ya rek na la. Fa lillahi al axiratu wal ula. Dund bi bu njëkk baag bu mujj bi yëpp kenn ko moom, muy Allah subhanahu wa taala.
Kon ku ñu soxla la, du am yambar mu tekkiwul dara ci réew mi, du ab yaafusit mu jëriñul dara ci xeet yi, waaye nit la ko xam ne kii mën na ne ay nelawam sax njëriñ la ci xeet bi idnillahi taala.
Xam nga gàcce ñoom dañoo xam, waaye gàcce bu gàtt li Wolof di wax moo gën bu gudd. Ndax dans l'histoire bi terrorisme amee ba léegi, kenn mësul gis ñuy juger terroriste àdduna bu toll nii ñoom. Li gàcce la, parce que tey wane nañ ni ñoom déjà Sénégal amul justice, parce que avocat yi nga xam ne ñoo war a plaider amuñu sax dossier yu complet. Donc kenn xamul li lan la quoi. Mais nag sant Yàlla, alhamdulilah, ndax sénégalais yi comprendre nañ, parce que Yàlla buy defar demee ni ko yàq. Il fallait Yàlla déclencher ci kaw politiciens yu bon yi ak ñi nga xam ñi ngi yàq àllu réew mi ak formation yi góor jigéen ñi, génnee ci ku mel ni imam Alioune Badara Ndao, ñu jëlu ay discours am jàpp ko, nit ñi mën a gëstu ji kan mooy imam. Loolu moo leen dal. Donc dañuy sant Yàlla bu baax a baax baax di wax ni reporté nañ ko le 14, mais 100 fois bi ñu ko doon reporté mbooloo mooy gën a bëri nii. Te incha Allah mobilisation forte lañ si def, ànd ak dal, ànd ak njub ak tey, ñëw ñu ànd ak suñu imam, ñu àtte ko, ñu ànd ak moom yóbbu ko Kaolack mu yeggale jàngale, ñu jëm ak moom Assemblée nationale, jëm ak moom palais. Sénégal la ñu war a def république islamique. Loolu mooy dëgg, wax ji dañ ko war wax mu leer. Loolu moo ñu tardel, parce que li tax ñuy ñeme di dóor nit, di ko gaañ, di sàcc àllu réew, ñàkk diine kese.
Waaw, man bi ma déggee procès bi dama jóge sama kër fajar ñëw seetaan si. Waaw, mais wax dëgg Yàlla man de ba ma ñëwee dugg gis Imam Ndao, wax dëgg Yàlla am na lu mu def sama xol. Gëm naa ne dañ koo tooñ, ndax dëgg Yàlla tey moom li ma ko gisee moom macha Allah, nit ku baax la, nit ku Yàlla dimbal la. Et puis fi mu nekk nii sax daf fi gën a jaamu Yàlla, day tax mu gën a mën a wéetal Yàlla, gën a jàng Alxuraan, parce que li ma gis ci kanam gi tey am na leer goo xamante ne gis naa ko ci moom. Man li ma koy gis ci nit bëriwul. Wax dëgg Yàlla daal, man daal ba ma gisee kontaan naa quoi. Te it Yàlla dina ko may ndam ci li mu nekk, ndax dañ koo tooñ, ndax Yàlla du faral kuy tooñ. Yàlla ànd nag way muñ yi, na muñ te xam ne tôt ou tard mooy am dëgg. Imam Ndao tôt ou tard mooy am dëgg. Tooñ nañ ko ba ci kanamu Yàlla, loolu moom leer na Sénégalais yëpp, mais nag li ci kanam rawuli bët. Yàlla gëmul nelawul, Yàlla dina ko suturaal, dina ko wan ne yaa am dëgg.
Man fii laa dëkk, mais tey laa mos a dugg ci tribunal bi pour procès, ndax ki tax moo toll noonu fi nun, ndax du moom waaye lam taxawee loolaa tax. Mbooloo mu toll nii daje ngir ñëw ngir wuy ji wootegul, dañu war a àtte seen kilifa gu toll ni Imam Alioune Ndao. Mbooloo mi daje ba tas, déggoo coow, déggoo toogal, déggoo noppalul, ñu dem bañ renvoyé nañ ko, amul benn réaction lu ñu ñekk, kenn ku nekk daal di jaaraat sa yoon dem ñibbi. Ma ni façon yar boobu l'islam yar aw nitam, façon jàmmal boobu l'islam def ay nitam ni jàmm, réaction mooy li gën a rëy ci man, mooy li ma gën a marqué ci jataay bi ak ci xew-xew bi. Loolu moo gën a feeñ ci man.
Su fekkoon ne ñi nga xam ne ñoo jàng wàllug nasaraan gi, tubaab bi gemb leen ñuy falu ci réew mi, xam nañ lan mooy rolu Imam Alioune Ndao, dañ ko waroon a subventionné, dañ ko waroon a jàppale, dañ ko waroon a dooleel bu ñu xamoon ban nit la. Ndax moom bokk na ci ñi tax réew mi neex a yilif, ñi nga xam ne banditisme du am ci réew mi, jikko yu yàqu du am ci réew mi, ignorance du am ci réew mi. Oustaz Ndao loolu lay taxawee. Ni ma ko waxee, def nañ lu mat 30 at maak moom. Métier mooy jàngale alxuraan, jàngale sunna, jàngale tawxiid, jàngale fiq ak lépp luy wéttali jullit bi ba tax jullit bi nekk cadre boo xam ne ëllëg kenn du ko mën a réeral. Oustaz Ndao formateur la boo xam ne dafay former jullit yi. Ku mel noonu nag yeyoo woon na ci réew mu mel ne Sénégal leneen lii ñu ko def, téye ko lu ëppum at ba tey ñu ne dañ ko doon atte, ne dañ koy renvoyer. Waaye nag li wér te wóor mooy ñun jullit yi ci boppam ñoo war a xam suñu bopp. Xam gi ñu war a xam suñu bopp mooy Lenn dong la ñuy faje lu mel nii: jullit bu juddooti nañ ko njëkk a jàngale bismillahi rahmaani rahim. Jullit bu juddooti nañ ko njëkk a jàngal baasin mim. Bu ko xamee ba noppi, beram xam-xam bu nekk mën na koo jàngi. Loolu mooy waral ëllëg gi si biir lu mu mën a xam da koy défendre pas-pasam ak diineem. Ndax réew mi nag ñun ñoo fi nekk, kuréel bu tuuti bii ñuy fal, ñu jël doole di ko teg ci kaw lislaam ji ak jullit yi. Ñu tuuti lañ, amuñu solo. Kon nag jullit yi ñoo war a jàng seen diine ba xam ko. Ñu nekk université fu ñu mën a nekk, ñu former leen, ñu doon cadre yoo xam ne ëllëg gi si biir poste bu ñu la mën a jox, boo dem militaire wala nga nekk avocat wala nga nekk juge wala nga nekk président tribunal wala nga nekk gendarmerie, fu mu mën a doon, nga daal di xam ne jullit nga d'abord avant ngay nekk lii. Lool nga war a gën a défendre balaa ngay défendre leneen. Tubaab bi, constitution bi ñu ñuy àtte, ñun xalaatuñ ko. France lañ ko xalaatee, imposé ñu jox ko waa assemblée, ñu wote ko. Ñoom toppatoo wuñ suñuy éthique, toppatoo wuñ suñuy mœurs, toppatoo wuñ suñuy moral. Dañoo xalaat nam leen neex ak nu ñuy continuer def ñu jaam rek. Te balaa fee kenn di falu it, dañ lay imposé nga d'accord seen yooyu, wéyalal leen ak di véhiculer seen message, ñu soog laa nangoo jàppale nga falu. Loolu nag ñun ñoo war a jóg ngir jëlee ko fi ci réew mi.
Encore une fois ñuy wax ne suñu réew mi duñ ko bàyyi mu dugg ci guta. Guta mooy léegi am ñeneen ñoo xamante ne dañ ñuy dicter, di ñu fabriquer ay tooñ di ko teg ci ñeneen, ba nga xam ne réew mi day àgg ci benn sàcc wala benn góor jigéen wala benn agresseur moo fi tane benn imam wala benn sëriñ daara. Loolu bëgguñu suñ réew dugg ci, bëgguñu seen réew ak également dugg ci bàyyi rébellion bi fële, bàyyi sàcc si fële, bàyyi ñeneen fële, ñëw di topp ñoo xam ne bandi fële, ñëw di topp ñoo xamante ne tey boo ni woon ana terroriste duñ la nekkee la. Ak ndëmm la goo xamante ne dañ koy tamante rek, kenn ku nekk di ko tam sa morom. Kenn mënul définir moowu terroriste, parce que tubaab yi nee nañ naar yi la, naar yi nee nañ tubaab yi la, ñee nee nañ borom sikkim yi la, borom sikkim yi nee nañ borom bomb yi la, borom bomb yi nee nañ tubaab yi fi jaaroon démb di coloniser nit ñi la. Kenn mënul définir terroriste. Suñu mbokk mii nag di imam Alioune Ndao, dañoo bëgg ñu bàyyi ko. Waxuñu ñu juger ko, dañoo bëgg ñu bàyyi ko parce que gisuñu lu mu def, te bañ ko tëjee 2 at ba léegi waxuñu ne nangam la def.
Xam nga ne jëf ju ñaaw ju mel nii, koo xam ne sëñ bi almet sax du tàkk këram, paaka du fa jóg, xaaju guddi nga ñëw jël ay pikk di toj këram, di dajji, xotti war may këram, jël la fa nekk, nga xam ne jëfi bandi dëgg-dëgg lañ ko def. Maanaam ñoom liñ koy ji, ñoom ñoo ko doon, ñoom ñooy terroriste yi, ñoo ñëw terroriste, ñoo terroriste. Ah, dégg nga, loolu nag buñ ko xasee ba xam, ñun war nañu góorgóorlu xoolaat suñu bopp. Li ma waxoon ci ginnaaw nag maa ngi koy tëjee, lenn dong lañ ko mën a faje de, mooy nañuy jàngal suñu doom yi. Xale bu juddoo tamit ña am 5 ans, 6 ans rek nga kaay wuti xaalis, sëñ bi ëllëg dañ koy fëkk fu nekk ñëm. Xale yi niñ leen jàngal alxuraan, jàngal leen tawxiid, jàngal leen diine, balaa ñuy xam ay Jean-Jacques Rousseau, balaa ñoo xam sëñ bi bindkatu tubaab yi, nañ ba xam koy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax nit bu fekkee da nga ko tuumaal, président bi léegi ba muy wax dana accusé, accusé nag koo accusé attee goo ko di ko door pen. Ndax pen bi mooy lan? Di ko teg ay mbugal. Mais ku ñu teg mbugal mooy ku ñu atte ba pare, ñu ne def na nangam, atte nañ ko, yoon teg na ci moom nangam. Mais koo xamante ne attee guñ ko ba pare, wëlbatiku chaque jour. Imam Alioune Ndao, man damay wax ne lu alquran waxoon: nadu abnaana wa abnaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabatayil fa naj'al laanatullahi alal kaadibin. Alquran dane woon kaa leen ñu woo seeni doom yi ak suñu doom yi, seeni soxna ak suñu soxna yi, seeni baay ak suñu baay yi. Su fekkee li ngeen nekk mooy dégg, ah, yal nañu Yàlla alak ñun. Su fekkee ñun lu ñu nekk mooy dégg, yal na leen Yàlla alak.